Seen émission fàttali bés bi, ngeen ànd seeg seen sponsor boutique Jongama Cosmétique, AC Travel, Sar Technologique, OPP Click, Parc des Princes Niass.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam. Allahumma salli ala Muhammadin sayyidul arabi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki jullit yi, bokki taalib yi ànd ak ñun ci sunu chaîne bi di Akwaba TV, del seeti nañ sunu waxtaanu bés bi, di fàttali bés bi nga xam ne baaxoo nañ di ko am bët bu set ci sunu chaîne bile. Di sant Yàlla tabaraka wa taala, moom mi ñu may fekkee ak tal ba mën a toogaat fas yéene ànd ak yéen ci jotaay bii di jotaay fàttali wante. Comme niñ koy waxee, Alquran moo ne: fa zakir fa inna dikra tanfaul muminin, aw kama qala subhanahu wa taala. Yàlla moo ne: yéen jullit yi, da leen fàttali wante, ndax fàttali dana jëriñ jullit. Jullit yi fàttali di jëriñ, Yàlla ñu ci Yàlla boole, yaa rabbi. Mu mel ni di nuyu bu baax sunu kilifa diine yëpp ca Sénégal ak fii ci réew mi ñu nekk, di leen ñaanal Yàlla, yéen bit Yàlla teg ci seeni loxos, Yàlla na Yàlla téeñal leen. Sunu xulafaaw yëpp, Yàlla may leen fan wu gudd lool bu ànd ak wér gi yaram, ba li ñu naal ci lislaam yëpp, Yàlla may leen ñu sottal ko. Waaye di ziyaara sunu imaam yëpp, ñëpp rek, di leen ñaanal Yàlla, tey sàkku seen ñaan bu baax. Képp ku ñuy déglu rek mbaa ngay seetaan YouTube bi rek, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, tey sàkku sa ñaan, ñaan tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfiix ba may ñu wér ak tal gu ñu wooree koor gi, may ñu sago, may ñu kattan ba li ñu bëgg a def ci koor gi yëpp ci jaamu Yàlla ñu def ko. Waaye li ñu bëgg a def yëpp ci wàllu tabaarakallaahu jaamu Yàlla ak poche, Yàlla may ñu wërsëg wuñ ko defee, yaa rabbi. Di nuyu sunu directeur bu baax, Cheikh Massamba Diouf, di nuyu soxnaam, waaye di nuyu sunu techniciens yi xam ne jamono ju ne ñu ngi bàyyi seen yitte ñëw di jël lii ngir rek jaamu ci Yàlla tabaaraka wa taala. Di sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, di wax rek ne ñu ngi ci weeru koor, di fàttali wante comme niñ koy waxee rek jamono ju ne rek, weeru koor ay fan la yu néew. Fan yu néew yii nag, Yàlla bëggal ñu ci ndam lu rëy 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 rëy. Waaye ndam loolu, gannaaw bi mu ñu ko bëggalee, mu jox ñu moyen yu ñu ko mën a amee. Ndax comme niñ ko baaxoo di wax, aji woor ji ay jëfam yépp Yàlla da koy fulandi ca nam toll moom Yàlla subhaanahu wa taala. Kon dina baax lool jullit bi Yàlla may mu dund ba fekkee weeru koor, mu yokk góorgóorloom ci jaamu Yàlla, ci xam ne fekkee nga ren, alhamdulillah, Yàlla nañ fekkee diwoon yu bari. Waaye nag loolu xëy bu la ci mbiru Yàlla la nekk, loolu ci loxo Yàlla la nekk, Yàlla rek ko xam. Kuy fekkee déwén, Yàlla rek ko xam. Kon ren jii ñu fekkee, nañ ci góorgóorlu, nañ ci góorgóorlu comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi waxoon: képp koo xam ne weeru koor ñëw na fekk la nga wér te fexewoo ba màng ci yiw wi ñuy wax Yàlla jéggal la say bakkaar, ne bu la Yàlla jéggalati. Te nag jaadu na nag dëgg-dëgg fa Yàlla. Kon nañu góorgóorlu bu baax, yokkaat yitte yi, ndax boo seetloo 10 fan déjà jàll na, 19 fan moo des wala 20 fan gën caa bëri. Te ku ci Yàlla may wér, da ngay gis ne lu gaaw la. Kon li ñu Alquran di wax rek, téere Yàlla bi nga xam ne moo nekk sunu kanam, ñu war di ko càmbar, Di ci delluwaat jamono ju ne, ndax buñ ci jàppee di ko càmbar, di ci delluwaat, di ci natt sunu dund, sunu fii dana baax, waaye fu ñu jëm yoomal xiyaamit jàmm rek lañ fay fekk. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Moo tax Alquran wax baada auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmani rahim, ya ayuha alladina amanu taqu llaha waltansur nafsun ma xadamat li xad wa taqu llaha inna Allaha xabirun bima taamaluun wala takunu kalladina nasu llaha fa ansahum anfusahum ulaika hum alfasiqun. Laa yastawi ashaab annaar wa ashaab aljanna, ashaab aljannati humul faizun. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Alquran wax ne ee yéen ñi gëm Yàlla, waaye ragal leen Yàlla. Mu mel ni interpellation boobu Yàlla di def lu jar a bàyyi xel la. Wax nañ ba tey ne ci nattab doomu aadama ku ne gëm na Yàlla dañoo war a jàpp ne ko ragal Yàlla la. Waaye Yàlla bu ñëwaatee ne ee yéen ñi gëm Yàlla, ñu ne ah, mu ne taqullah, ragal leen Yàlla. Waaye wal tansur nafsun ma xadama li xat, kenn ku ne ci yéen bakkan bu ne na xool li muy jiital, li ngay def lan la, ni nga koy defee nan la, kan moo tax nga koy def. Jëf ji war na sell, jëf ji war na sell, war na sell ci bi nga koy jëf, waaye war na sell ci yéene bi nga koy jëf. War na teg fekk ne Yàlla kese moo tax nga koy def. Te nga xam ne jëf ji ngay jëf, ki nga koy jëfal, lu fa waay denc loolu du sànku, te loo fa teg di nga ko fa fekk. Te Yàlla ko neex a defal la, ndax koo xam ne boo defee benn mu tegal la ci juróom-ñeent muy 10 mu dencal la. Kii neex naa jëflante de, subhanahu wa taala. Boo defee benn buy ñaawteef muñal la ab diir, boo jéggaloo ci mbaaxam mu baal la. Kon nag bu ne wal tansur nafsun maa qadamat li qad, tegaat ci ne wattaqullah, na ngeen ragal Yàlla ci bi ngay jëf, bi ngay yéene, ndax inna Allaha xabirun bi ma taamaluun. Jëf ji dara umpu ko ci, yéene bi ko lal dara umpu ko ci. Moo tax dina nekk perte bu rëy ngay jëf ngir ñu gis la, ngay wax ngir ñu dégg la, ndax lii yëpp doo ci am dara, habaan mansuuran lay doon, ngelaw, waaw, ngelaw nga ci am. Kon ñu ngi ci biir weeru koor, Yàlla dimbali nañu ba almal'unu lain muy seytaan nga xam ne moo daan yàqal doomu aadama te dappetoo ko fu mu toll, comme nam ko waxee la ughwiyannahum, danaa leen ñëwee côté bu ne, kaw suuf côté bu ne, fu ñu yaakaaree mbaax rek bu ñëwee danañ dajeeg man, ma leen di digal yu bon rek di leen désorienté. Yàlla dimbali ñu bu weeru koor ñëwee ñu tënkal ñu ko moom njabootam. Kon nañ fexe ba rey suñu bakkan yi, waaw, fexe ba rey sunu bakkan yi. Alquran kat nee na qad aflaha man zakkaha, bakkan bii texe ñeel na ki nga xam ne fexe na ba sellal bakkanam. Nelaw yu bari jaru ko, tayal jaru ko, ay fan la day dem. Weeru koor du weeru noflaay, weeru nangoo teg sa bopp ay coono la. Waaye bu fekkee nag sa coono bi da nga ne man Siise laa sant, moom xiif mar doy na ma sëkk soona, dëgg dëgg fa Yàlla nag dina am lu bari lu rëcc ci koor gi. Waaw, ndax bëccëg yi yiw kese la feese, guddi yi rawati ko. Ndax yonent bi alayhi salaatu salaam nee na doomu aadama bu wooree, jullit bi bu wooree, ay ñaanam yépp la Yàlla di nangu subhanahu wa taala. Te ñun ñëpp bari ay xaajo jëmee ci tabaraka wa taala. Kon nañ góorgóorlu surtout ci fukki fan yi di digg bii ñuy dugg, nga xam ne rahmatullahi moo ciy wàcc. Nañ ci góorgóorlu, tàllal loxo yi, bëril yokk suñu jàng alquran, yokk suñuy sadaqaat, yokk suñuy wax lu baax, yokk suñuy surtout julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, moo tax mu ne wala takunu kalladina nasu llaha, Ñi nga xam ne dañoo fàtte Yàlla ci sa seen ak sàggante, Yàlla ne fàttewuñ ma seen bopp rek, ndax comme loo jëf ma fay la, te loo jëful doo ko fi fekk. Boo sàgganee ba jëfuloo dara, sa bopp nga ko def, ndax Alquran moo ne: wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Waaw, lépp lu ngeen jiital ci yiw fa seen borom, da ngeen ko fa fekk. Olof yi di ko wax ne Yàlla nañu Yàlla làq fa yàq eggul. Fa yàq eggul mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Yàqkat jotuwu fa, ndax yàqkat mbindeef la, te Yàlla mooy borom mbindeef yi subhaanahu wa taala. Waaw, wa huwa xayru xifsan wa huwa arhamu rahimin. Moo gën di man di wëttu, te mooy yërëm ñi soxla yërmande, te jullit yépp a soxla yërmande Yàlla. Kon fa tabarakallahu ahsanu xaaliqiin, mu teg ci ne huwa xayran wa azama ajran wa astaghfirullah inna Allaha xafurun rahim. Kon ñu ngi ci koor, nañ yokk suñuy listixfaar. Ñu ngi ci koor, nañ yokk suñuy salaatu ala nabi. Ñu ngi ci koor, nañu yokk suñuy qiraatul Quran, te muy jàng alquran. Alquran nag, bul ne man mënu may ubbi téere bi jàng rek, du ma ko jàng. Ahankeñ, alquran dafa ne faqra'u ma tayassara minhu. Li la ci Yàlla jàpp ma dal jàngal, donte kon su course nga yore di répété qul huwa allahu ahadun, moom nga mën. Alquran la, fatiha nga mën, jàng ci kem sa kàttan. Astaghfirullah alquran la, moom nga mën. Salaatu ala nabi alquran la, julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Yàlla moo ko santaane ci biir alquran, ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye bul rek ne man mënuma jël téere bi jàng alquran, kon man jàng alquran bokkuma ci. Ah keñ, jullit lu mu sàggan sàggan war a man boog fatiha, qul huwa allahu, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas, ayatul kursi yu demee noonu yi nga mën dee ko jàng. Loolu la alquran wax, faqra'u ma tayassara minhu. Li la jàppandi ci alquran rek jàng ko. Kon mbokk yi, nañu góorgóorlu bu baax a baax baax baax, defaraat, dollee defar diggante yi. Lu am am solo la ci weeru koor yi. La dernière fois waxtaan ci tuuti, incha Allah dinañ ci continuer di ci wax, ndax jullit ñi war nañu yërëmante, ndax Yàlla li mu teg ci yërmande suñu biir dafa am solo, mooy yërmande moom subhaanahu wa taala. Ci kaddu yonent bi alayhi salaam, man laa yarham laa yurham, ku dut yërëme kenn du la yërëm. Waaye kon nañ yërëmante, ndax yërmande Yàlla mën a wàcc suñ kaw. Ñun kat mënuñuy muñ yërmande Yàlla kat, mënuñ koy muñ. Yàlla na Yàlla dolli yërmande. Mu mel ni ci biir dimbalante boobu, sunu mag ñi dafa am loo xam ne ci seen mbaax ak seen dégg diina dañ koo sosoon. Te yonent bi ne man sanna sunnatan xasana fa lahu ajru wa ajru man amila bi ila yawm alxiyaama. Képp koo xam ne sos nga lu rafet, aada bu rafet, sunna bu rafet, nee na yool ba dana la ñeel ak képp ku la ca roy ba keroog bis pénc. Mag ñi sosoon lu ñuy wax sukaru koor. Sukaru koor nekk lu rafet, lu baax, di teraanga, ñu daan terlante. Te yonent bi moo ne dee leen teralante, di joxante ay cadeau, ndax kon da ngeen bëggante. Te Yàlla moo wax ci Yàlla làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey, yonent bi moo ne kenn ci yéen du dugg ajana lu mooy da ngeen a gëm Yàlla, waaye kenn ci yéen gëm Yàllam du wér lu mooy da ngeen a bëggante. Lan tadxulul jannata xata tu'minu walan tu'minu xata tahabu, aw kama qala alayhi salaatu wasalaam. Lii addis yii la mag ñi dégg, moo tax ñu sosoon sukaru koor di ko joxante ci seen biir, mu nekk teraanga. Waaye tey, comme li ñu doon wax, teg nit ki lu mën, tey dem nañ ba yàqute jamono, dem na ba sukaru koor bëgg a nekk obligatoire. Sukaru koor bi daan defar dem na tey bay yàq diggante yi, bay tasi sëy, bay xajamali diggante jëkkër ak jabar. Parce que lan? Jabar ji dafa war lu ne dafa war a jox wala ay njëkkeem, te mooy jigéeni jëkkëram, dañuy xaar ci mu jox leen sukaru koor.
Bu leen joxul sukaru koor, ñu ko koy xaxar di ko ko wax ba tax loola xajamal diggante mook jëkkëram. Waaye lii musiba la. Lii bu fekkee ne sukaru koor fii la toll, sukaru koor def ko day mus di nekk lu xaraam, ndax lépp luy indi fitna ci biir communauté bi, ci biir ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ku ko def rek def nga lu xaraam. Ndax yonent bi moo ne fitna mu ngay nelaw, Yàlla nag rëbb na képp ku ko yee. Moo tax yow miy laaj ndax sukaru koor l'islam moo ko santaane wala l'islam santaanewu ko, tontu baa ngi noonu. Lu rafet la, lu baax la. Mag ñi ci dégg njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ko fi sosoon. Ba tey nag am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi koy doxe. Waaye sukaru koor boo demee ba da koy di laaj ba naan sukaru koor man jasneer nga may jox, sukaru koor man nangam nga may jox, yow mérito woo sukaru koor. Kiñ koy laaj di la def ay chantage, boo amee fulla bu ko joxe, bu ko joxe, ndax tegootut fen, ndax Yàlla taxutut, ndax Yàlla du la fay. Jëf joo tax te Yàlla def te Yàlla taxul, Yàlla du la ko fay. Wax nañ ko léegi ci aaya bi. Kon kiy laaj sukaru koor na ragal Yàlla, xam ne sukaru koor kenn waru ko laaj, xanaa ci kaf, xanaa ci kaf. Waaye ki koy joxe na ragal Yàlla, xam ne Yàlla moo war a tax mu koy joxe. Bu fekkee Yàlla taxatul mu koy joxe, jaratu ko, ndax du ci am fay. Man yaamal misqaala darratin xayran yara, wa man yaamal misqaala darratin charran yara. Loolu la Alxuraan wax. Li nga jëf ci lu baax te Yàlla tax, lu mu tuuti tuuti Yàlla dana la ko wan. Waaye li nga jëf ci lu bon, lu mu tuuti tuuti Yàlla dana la ko wan. Te bakkaar nag mu ngi gën a garaawee ci weeru koor. Ni nga xamante ni jaamu yi noonu lañ koy fulee ci weeru koor, wa hakaza noonu la ñuy fulee ku def bakkaar ci biir weeru koor. Kon mbokk yi, nañu dellu ci Yàlla. Li ñuy def na Yàlla tax, li ñuy wax na Yàlla tax. Waaw, li ñuy wax na Yàlla tax, li ñuy def na Yàlla tax. Yàlla kat subhaanahu wa taala dara du fàddu ci moom, dara du fàddu. Te lépp lu waay di def te Yàlla tax, Yàlla dana ci roof barke. Moo xam wax la, moo xam jëf. Waaye lépp looy def, lu mu rafet rafet rafet, lu mu taaru taaru, lu mu yanj yanj te Yàlla taxul, Yàlla dana rocc barke ba, du yegg fen. Kon Yàlla na Yàlla dimbali ñu, taxawuñu ba weeru koor yi ñu nekk, Yàlla roof ñu wér ak kattan ba ñu mën a jaamu kem niñ ko. Waaye maa ngi lay fàttali mbokk mi ak sama bopp, del nangoo jóg guddi di jaamu Yàlla ci weeru koor yi. Weeru koor wi lu la ci rëcc dootoo ko dabati, ndax àdduna moom fan bu la rëcc rek jeex na. Kon nañ góorgóorlu bu baax ci weeru koor ñu def ci lu maximum balaa weeru koor wi jeex. Waaw, ndax sa résultat bi ngay am ci weeru koor yi mooy bu weeru koor wi génnee, miin gi ngay miin jaamu Yàlla mu continuer. Loolu mooy nekk résultat taqwallah bi nekk ci yow. Yàlla dañ ko war a jaamu, Yàlla dañ ko war a ragal, waaye jaamu Yàlla gi dafa war a sell, ndax dañ war a bëgg Yàlla. Waaye di ko jaamu di def li ñuy wax un bon débarras. Yow daal naa ko def rek te jóg fi. Para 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 salaamaaleykum, para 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 salaamaaleykum. Jaamu Yàlla ci jaamu goo xam ne comme ni mu ko waxee ci Alxuraan, nañ ko jaamu jaamu goo xam ne jaamu gu sell la. Waaw, jaamu gu sell, ndax Yàlla moom laa yaqbalu illa tayiba. Lu teeyul, lu sellul, Yàlla ne man soxluwuma, subhaanahu wa taala. Kon Yàlla defal ñu dégg ak topp, te may ñu kàttan bu ñu wooree, te may ñu wërsëg bu yaatu lool. Jullit wërsëg lu baax ci moom la, xaalis bu bari ba liñ bëgg def ci lislaam ñu mën koy def. Yàlla nañu Yàlla ko defal, ñu ko defal ko bépp jullit. In uridu ila al islah ma stataatu wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi al unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, sunu naafila tey bi di fukkeelu fan ak benn wala fukkeelu guddi ak benn, di nekk ñeenti raka. Rakk bu ne di nga ci jàng Fatiha benn yoon, inna ansalnaahu fi laylatul qadri ba saar wi jeex juróom-ñaari yoon.
Qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon, qul huwa allahu ahadun juróom-ñaari yoon. Ñeenti rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon, qul huwa allahu juróom-ñaari yoon. Boo ne asalaamaaleykum nga zikar la hawla wala quwwata illa billahi al alil azim 70 fois, te mooy 70 yoon, incha Allah. Yàlla Yàlla defal ñu dégg ak topp jaay Mustafa.